Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci seen télévision Louga TV, 20h30 daal dinay jot, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Li gën a fës ci bopp xibaar yi, waa mouvement Dolli Macky di mouvement Mamadou Mamour Diallo tey nag amaloon nañu ab forum ngir nag emploi ak orientation ndaw ñi. Ci loolu lee moom président mouvement Dolli Macky Mamour Diallo yëkkati na fa nag ay kàddu lu ñeel ci nga xam ne coow li doxoom ak digganteem ak Ousmane Sonko di coowal 94 milliards yi la. Waaye tamit nag leneen lu mu fa wax mooy ab candidature am ci élection yi di ñëw. Leneen lu ñuy wax, ki nga xam ne mooy président mouvement, président conseil départemental bu Louga di Amadou Mbéri Sylla tey nag doon dajale ñi nga xam ne ñooy éleveurs yi nekk ci région bu Louga ngir nag daal di leen di jox li nga xam ne mooy ab dund ngir seen ak jur ci tabaski gile. Ñaareelu pàcc xibaar yi sport lay doon, ni tuuti ñu dikk ak yéen ci yaatal. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek ci ndorteelu xibaar yi, Amadou Mbéri Sylla moom mi nga xam ne mooy président conseil départemental de la jeunesse bu Louga, 4 at yu tegaloo nii nag mu koy def di jàppale ñi nga xam ne ñooy éleveurs yi ci li nga xam ne nag mooy ab dund ci seen ak jur gi ñu yara ni ki tabaski gi ñu jëm nag. Moom Amadou Mbéri Sylla tey amaloon na ko foofa ca conseil départemental bu Louga. Moom Amadou Mbéri Sylla la ñuy daal di teewlu ay kàddoom ci micro Khadim Mbodj.
Yéen a ma voté loon ma toog fi boobaak léegi juguñu den accompagner ci li nga xam ni seen yëf la, seen yëf yéen. Yàlla moomu booleeg yéen ci lu xew ci jamono bu mu toll rek la mu laaj woote nañu fii def ko. Tey nañu toll ci mbiru repas bi nga xam ni chaque année dañ ko daan def. Lii man moom moo ko yéene ko moom, ndax président Macky Sall daf ñu digal ni ñu na ngeen jege seen askan. Ku soxla ndox na ngeen ko ci taxawu, ku soxla leneen na ngeen ko ci taxawu, ku soxla santé, poste santé wala jiw bi, ay machine yooyu yëpp bu ngeen xoolee bi ñu fi toogee ak léegi lu ñu mën lépp def nañ ko, te lu ñëw rek jox nañ ko askan bi. Den xamal ni xam naa ni département Louga merewuñ ma, kontaan nañ ci man, ndax gis nañ jëf ji, gis nañ taxawaay. Man bokkuma ak ñi nga xamante ne da nga leen di fal doo leen gis, bala ñu leen a gis rek ñu soxlawaat nit ñi. Il y a 35 tonnes, 35 tonnes d'aliments de bétail. Critères yi mooy ku ñëw def nañ publicité yi, ñëpp dégg nañ ci rajo yi. Ku ñëw daañu la tënk, ñëpp dugg, kenn ku ci nekk ñu jox la nga jël dem. Loolu mooy critère bi. Nga bokk APR, nga bokk feneen ak feneen ak feneen, ñun xamuñu ñi fi nekk. Ku ñëw rek daañu la signal fii nga dem.
35 tonnes yoo xam ne nii nag ay aliments de bétail la yoo xam ne nii séddale ne ko moom président conseil départemental la. Ci loolu nag éleveurs yi nga xam ne teewoon nañ fa daal di ci wane seen mbégte ak seen i contentement, yëkkati seen i kàddu rek di gërëm ki nga xam ne mooy président conseil départemental bu Louga. Ñenn ci ñoom la ñuy daal di teewlu ci micro Louga TV.
Ndax malade boo ko seetee toogaay ba nga toog moo koy jëriñ, mais du la ko indil. Kon ñu ngi sant président conseil départemental ci taxawaay boobu.
Di ñaanal nag xéewal gi ko Yàlla wërsëgale, Yàlla na ko gën a yokk. Hôpital ya Modou Mbéré nga ca gàmmu ya, Modou Mbéré ma nga ca daje famille ba, Modou Mbéré nga ca ripaas ba, ma nga ca ceeb ba, ma nga ca diwlin ja, macha Allah. Modou Mbéré ma nga ca suukar sa, Modou Mbéré ma nga ca dinu jox cere ji, Modou Mbéré dinu jox nag couscous ba lépp, Modou Mbéré dinu ko jox.
Je parle devant la presse, sama commune danañu fa indi ay ripaas parfois, mais bu ñu indee ripaas bu ñu la tegee ñoom ay taxes ba pare day ëpp sax njëgu saako bi.
Bu ñu noppee ca loolu, ca Kokki la ñuy daal di dem. Foofee ca daara ji nag, directeur bu CEFAM di monsieur Abdou Diouf, moom nag amoon na fa ab doxantub nemmeeku ngir seeti ñay jàngee ca daara joojile. Waaye nag programme boo xam ni daal dina koy tëral xandaw ñay génne ca daara joojile, ku ca pare mu daal di lay wutal am xëy moo xam ne ca ngay jàpp yenn ci ay métiers yoo xam ne nii da koy jox ndaw yay génne foofu. Moom président Abdou Diouf di directeur CEFAM, moom la ñuy daal di teewlu ay kàddoom ci micro Khadim Mbodj.
Ci dëkk bu ñuy wax Kokki, mu nekk à 30 kilomètres de Louga, ci précisément fii ci biir daara ji, muy institut islamique bu Kokki. Tànk yi nag tànk nemmeeku la, formation yi nga xam ni élément CEFAM dañoo ñëw fii di ko defal ndongo yi nga xam ne dañ nekk fii ci daara ji, muy ñaari formation yoo xam ne benn bi jëm ci wàllu menuiserie métallique, benn bi jëm ci wàllu électricité domestique ak wàllu solaire. Formation yooyu nag, ginnaaw ban ci amee ndigalu sëñ bi, ñu ànd ko ak 3FPT di fonds de financement, ñu former fi lu toll ci 25 jeunes yoo xam ne ci wàllu électricité ak 20 yoo xam ne ci wàllu menuiserie métallique. Liñ si jublu nag mooy fexe ba ndaw yi nga xam ne dañ dem ba wàcc alxuraan, mokkal ko, toll ci jàngu xam-xam, ñu xool ay compétences yoo xam ne dinañ leen ko mën a jox ngir ëllëg ñu mën ko jëfandikoo am métier. Ñëwee wër nañ bu baax, fekk nañ waa menuiserie métallique fan nekk, gis li ñu liggéey ci diir bu gàtt. Loolu ñun wax dëgg Yàlla, ñun ñi nga xam ne dañ nekk ci centre bi CEFAM di fa former ay xale ci 3 at, gis nañ ne wax dëgg Yàlla loolu lu nu yéem la ci gaaw bi ak ci gaaw ni nu gaawee acquérir yenn compétences yi, surtout ci wàllu soudure. Ba gis nañ fa grille yan fa defar, porte yan fa defal ak table banc yoo xam ne itam yu am solo la. Nga xam ne tey jii daara ji lépp loo xam ne soxna ko ci table banc, tey jii jàpp nañ ne ñii nu formé tey war nañ ko mën liggéey. Waaw, formation bu jeexee danañ leen suivre. D'ailleurs maa ngi nii taxaw ak Mounir, nga xam ni dañuy xalaat ci wàllu insertion, ndaxte ñun sunu mission mooy former. Waaye ci former bi aussi dañuy wax ne ñu xool nu leen di accompagner ci wàllu insertion, ndaxte am na yeneen structure yoo xam ne ñoom seen wàllu ci accompagner ci ay financer ay projet la. Ba tax na xëy xale bu ñu leen organiser, moo xam ci wàllu GIE, ba ñu am seen benn projet professionnel, ñoom mën nañ dem ba am seen woo yëf, seen yëfi bopp, am local boo xam ne dañ fay nekk, ñu xam ne électricien ñoo fi nekk, am ay local boo xam ne xam menuisier métal ñoo fa nekk. Nga xam ne gox bi, ndaxte kenn ku nekk xam ne Kokki gox bu yaatu la ak village yi ko wër, lépp lu fi waay di liggéey ci wàllu électricité, moo jëm ci solaire, maa jëm ci électricité domestique, maa jëm ci wàllu menuisier métallique, ndax nit ñi danañ tabax, te booy tabax di nga soxla ay bunt, da nga soxla ay fenêtre, da nga soxla ay grille, di nga soxla installation électrique. Ñooñu foog naa dinañ si mën.
Ci loolu la ñuy desandi ba tey foofee ca Kokki, ginnaaw directeur Abdou Diouf, ñi nga xam ne nag moo jiite daara joojile ak yenn ci ay ndongo daal di yëkkati seen ay kàddu, wane nag mbégte mi nga xam ne am nañ ko ci initiative bi nga xam ne directeur bi daal di na koy indi foofa ci seen daara jooji di daaray Kokki. Moom directeur bi la ñuy daal di teewlu ay kàddoom ak yenn ci ay ndongo yu nekk ci école boobile.
Lépp lu aju ci njàng mi ak formation bi. Waaw, CEFAM da dañ biñ tàmbalee liggéey ak ñoom yàggul, waaye nag dañ ñoo ni loo xam ne dañ koo soxla woon lool, ndax daara ji ñëpp xam nañ ni ki ko sos, bi mu koy sos, da koo sosoon ngir waajal doomi jullit yi, waajal leen ci wàllu xam-xam, waajal leen ci wàllu yar. Avec 3FPT wala ñeneen sax ñoo xamante ni dañoo jànge woon ci daara ji ba jóge fi nekk ay bailleur, biñ jaaree fi xool salle bi, xool xale yi, gis liñ liggéey, lii yéem leen lool, ñu ne ñoom ci seen bopp ñoom tamit dañoo bëgg a ànd ak ñun ci ay formation.
Nit di ñaan Yàlla mi nga xamante ni moom moo ñu dugal ci métier bi, mu gën ñoo mën a defal tawféex ba métier bi yegg ci jàmm bañ mën koo jëriñoo, ndax lépp lu nit def rek yaakaar naa ëllëg bëgg nga mu jural la njëriñ. Waaw, kon nag di remercier ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy formateur ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy réalisateur yëpp, di leen gërëm te tamit di leen sant aussi, ndax lii rek dafa jafe. Ndax lan moo jafe? Nit nga xam ne moom xamul dara, yow nga nangoo jël sa passion ak li nga mën ak li nga bëgg, moom ëllëg moom mu jëfandikoo ko ba pare jëriñoo ko, loolu tamit njëriñ la. Te di leen ci sant tamit, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla mi nga xamante ni moom moo leen xalaatal lool, Yàlla na gën a yokk seeni xalaat.
Lu ñeel wàllum xëyum ndaw ñi fii ci diwaanu Louga, waa mouvement Dolli Macky te Mamadou Mamour Diallo daal di koy jiite, tey jii nag amoon nañu ab forum. Boobile forum nag li ko waral ngir emploi ak orientation yi ndaw ñi, ñu daal di fay teewaloon yenn ci ay entrepreneur ngir nag ñu daal di mën a orienté ndaw ñi ba ñu am xëy. Monsieur Bathily mi adjoint Mamadou Mamour Diallo moo yëkkatee ay kàddu indi ci ay leeral.
Xool ni jeunesse bi ñu ngi koy réclamer ni am nañ problème mu formation, jeunesse bi am nañ problème orientation, mais aussi jeunesse bi am nañ problème financement. Ci la waxee ne dana def benn forum bi nga xam ne ni dafay woo ay experts ñu développer ay thèmes yi nga xam ne ni suñ si jógee jeunesse bi bala ñoo ñibbi, kenn ku si ne ku ci amoon problème orientation da nga am problème, da nga xam ne lan nga war a mën a def. Ku ci amoon problème mu formation, gis ngeen stand yi, lu mel ne 3FPT mi ngi fi, lu mel ne centre de formation professionnelle mi ngi fi, et tant d'autres école de formation yu mel ne ay ISM, yeneen yu bari ñu ngi fi. Donc su ko président Mamour indee, c'est juste dafa bëggoon créer proximité de sorte que jeunesse bi nga xam ne dañuy am besoin en formation, su ko defee bala ñoo ñibbi dana mën a inscrire déjà ci institut yi ba pare mën a def formation bi ñu bëgg. Am na jeunes yi nga xam ne nii amuñu information bi, mais tey gis nga tey jeunes yi ñi ngi doon dem ci stand bi di visiter ANPEJ, di demander naka la ñuy def pour accéder à ces financements. Je pense que tey loolu moo doon solo forum bi. Tey soo xoolee tey handicapé yi, muy handicapé moteur yi, handicapé visuel yi, ñëpp tey dañuy boole, Mamour Diallo daf leen a boole ci forum bi. Jeunesse yëpp yi nekk si yenn parti yi lañu invité. Tey ku ci mel ne ñoom Amar Thiam invité nañ leen, ku ci mel ne ñoom Abdou Aziz Ndiaye nekk ñu mouvement Dolli ñëw nañ fi. Tey ku ci mel ne ñoom Cheikh Ndiaye bi nga xam ne ni moom it nekkul ci mouvement Dolli mais ñëw nañ fi, et tant d'autres. Même ñi nga xam ne nii le coordonnateur de Y'en a marre, en l'occurrence Gaye Niang Baalo, ñëpp xam na ni ñooñu dañ fi nekk di défendre les causes de la population. Tey ñooñu suñu ñëwee, kon ngeen jàpp ni mbir mi amul ay coloration politique, parce que su fekkoon mbiru Dolli kese lañ ci gis kon duñ fi ñëw. Ci lañ mën a gis conséquences yi, te yaakaar naa incha Allah rabbi fii ak 3 mois, 6 mois danañ gis ñi nga xam ne ni ay jeunes yi amoon projet, amoon problème jafe-jafe pour ñu financer leen. Da nga leen gis bientôt ñu wane leen ci rajo yi, ci presse bi, ñu financer leen. Da nga gis ki nga xam ne ni problème formation la amoon, ñu fexe bañ dem ci école yi di def formation, ñu wane leen. Da nga gis ki nga xam tamit problème orientation la amoon, ñu orienté leen. Yaakaar naa loolu on vous donnera rendez-vous sous peu, d'ici 3 maximum 6 mois, wan leen ay résultats ci côté boobu.
Ci loolu la ñuy desandi ba tey, moom Mamadou Mamour Diallo bi président mouvement Dolli Macky, moom nag ca forum boobee ca la yëkkati ay kàddu nag daal di xamle ne mbirum 94 milliards yi nga xam ne nag doxoon na ci digganteem ak Ousmane Sonko, daal dinay indi ay leeral ne moom laale wu ci dara. Waaye leneen lu mu xam ne nag mooy bu kenn amee kenn kuy wuy ji ca yoon, moom Ousmane Sonko la war a doon ngir dem leerali ji mbir mi ñu ko doon jiiñ tam doon mbirum viol. Mamadou Mamour Diallo la ñuy daal di teewlu ay kàddoom ci micro ma jëw jëw.
Avocat wu Ousmane Sonko ci coow loolu ñuy wax coow 94 milliards te mu ne maa ko jël. Ah, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax nag jullit moom dafa war a sant Yàlla bu baax a baax ala kulli xaal. Di sant samay waajur yi ma yar, jàngal ma loxo bu set, jàngal ma ay valeur yoo xam ni ñun xamuñu sàcc xaalis, waxuma la ak sàcc 94 milliards. Moo tax bu ngeen seetloo sama kàddu bari wu ci woon, mosu cee wax, mosu cee bari. Benn bis rek laa ci mës a wax, mooy 2019, ma joxe benn interview ci benn journal, ne leen kii di ma wax ni damaa sàcc 94 milliards, damaa bëgg ngeen xam ni c'est un caïd assoiffé d'argent. Xaw ma ndax fàttaliku ngeen loolu. Tey nag maa ci teg c'est un caïd assoiffé d'argent et de filles, ndax moom tey lenn rek moo ko war, mooy dem wuyu ji waaye xale bu ndaw bi, suñu doom ji nga xam ni moo ko accusé, wuyu ji wax tribunal lan moo xewoon ci salon ba, xaw ma sax nu mu tudd, moo wax lan moo xew ci jacuzzi ba. Jàpp naa ni loolu moo gën a intéressé sénégalais yi, ndax moom dafa bëgg réew mi, ndax sénégalais yi laa wax ñoom pare nañu pour jox seen réew jiital koo xam ne dañ koo jiiñ accusation yu grave yooyu. Kon nag man dama jàpp ni wax ju bari ji muy mébétu yëpp di jëfur semaine bu ne mu génn wax, Sénégal yi déglootuñ ko sax, xam na loolu moom déglootuñ ko, loolu dilatoire la. Li mu war a def mooy Na dem wuy ji tribunal, jàkkaarloog xale bi. Ñoom ñaar la woon, man xaw ma, yéen xamu leen, waaye nag nañ dem jàkkaarloog xale bi, yëfi leer, ndax loola Sénégal yi bëgg a xam. Bu ma amoon conseil bu ma koy jox, loolu dong laa koy conseillé, ndax nag sama rakk la, ñoo bokk administration fiscale. Te lii ko dal nii nag kat, ma xamal leen ni yéenewu ma ko yéenewu ma ko de.
Ci moom la ñuy desandi ba tey, moom Mamadou Mamour Diallo. Meneen mbir moo xam ne ni nag ñëpp ñi ngi ko doon xaar ci diwaanu Louga, lu ñeel wàllum candidature am ci élection locale yi ñu jëm. Moom Mamour Diallo nag daal di ne ca yey yabi indi ca ak leeral ni ki ca forum ba mu doon amal, daal di wax ne nag dina sampu ndëndëm ci élection locale yi ñu jëm. Moom la ñuy teewlu ba tey, moom Mamadou Mamour Diallo.
Doomu Louga yi nga xam ni ñoom ñooy réclamer candidature boobu bis bu ne, Mamour Diallo ndax candidat la, Mamour Diallo ndax candidat la. Kon nag candidature boobu dafa mel ne demande sociale la. Ah, waxtu wax nag dafa am ak waxtu noppi. Jàpp nañ ni jot na, ndax wax nañ date bi, Assemblée nationale voté na loi bi, son excellence le président de la République dana ko promulguer ci fan yu néew. Kon nag dama bëgg waa Louga xam ni seen doom Mamadou Mamour Diallo mi ngi tàllal loxo nekk candidat ci mairie bi, àndandoog ñi ma war a àndal ngir régler problème mu askan wi. Candidature boobu ñaar rek moo ko waral. Bi ci di jiitu mooy delloo waa Louga liñ ma joxoon. Kon nag du ma seetaan Louga ñu xamul, mënuñu, bawuñu di ko yàq, du ma ko seetaan. Bi ci des nag mooy loolu, xam ngeen ni dëkk bi amul amee, amul taxawu, te wax naa leen bërki démb ne leen moom mi nga xam ni moom la ñu dénk dëkk bi, ndax dañ ko dénk dëkk. Bu ñu la ko dénkee da nga caa war a góorgóorlu def ca la nga ca man.
Tàggat yaram la ñuy daal di wax tey ji nag, waa ASAC bu Njàmbur doon nañu jàmmarloo ko waa Stade bu Mbour ba daal di leen daan 1-0. Mu doon nag ñaareel bu yoon boo xam ne nii waa ASAC Njàmbur ñu ngi koy tegalee di am ay ndam. Tey ji daal di nañuy daan ñi nga xam ne ñooy waa Stade de Mbour 1-0. Foofu la ñuy daal di jaare sax daal di ndar képp li nga xam ne moo di xibaar yi, jox leen digab daje ba yeneen yoon ci yeneen i xibaar. Bàyyi leen ngeen topp suñu programme ci Louga TV. Bara Cissé moo nekkoon ci présentation bi, jaajëfal ñi nekkoon ci réalisation bi. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.